Yéen siyaar nañ la.
Waaw, jaar delloo Sant Yàlla.
Naka waar? Lépp jàmm.
Sant rek.
Ñu gis ci présence bi tey, lu waral présence bi tey?
Waaw, présence bi tey mën naa ne suñu gox moo xewle.
Waaw.
Waaw, gox tey Ndakaaru moo xewle quoi.
Waaw.
Waaw, ku ci mel ni Déranger.
Waaw, sama champion bi.
Déranger la di suñu frère, xam nga, di suñu lépp.
Ndeysaan.
Waaw, di yaakaar maintenant Gueule Tapée, comprendre nga.
Waaw.
Waaw, vraiment moo ñu fi indi ak Ada Fass.
Waaw.
Waaw, Ada tam ñu ngi koy ñaanal ndam. Ci gili caajo tamit ñëpp Ndakaaru yëpp ak am daan ak gaa yëpp.
Waaw, tey Ndakaaru daa génn de.
Waaw, tey Ndakaaru daa génn quoi, lan lay ñaan Yàlla ànd ak ñun rek ñu dem.
Ngeen ànd ak suñu papa Boy Kayre.
Waaw, gis nga, waaw, moom comme d'habitude rek gunge ñu ñaanal ñu daal.
Dëgg la.
Jaajëf, waaw.
Dëgg la.
Jaajëf.
Pokola yaa ngi koy waajal.
Waaw, avant tout dama koy ñaanal Yàlla, xam nga.
Waaw.
Yàlla teggil ko nattu bi.
Waaw.
Waaw, nattu bi mu nekk nii Yàlla ko Yàlla teggi.
Waaw.
Bu gaaw génn dellu si njabootam.
Waaw.
Incha Allah bu boobaa nag dinañ mën a yaatal, mais ñu ngi si. Ñu ngi wàcc te combat bu ñu jaral la.
Waaw.
Waaw, combat bu ñu jaral la daal incha Allah.
Waaw. Am na solo.
Jaajëf.
Jaajëf Diène.
Bëggee ngeen.
Mbër naka mu?
Waaw, sant Yàlla.
Lépp jàmm.
Sant alhamdulilah.
Waaw, fi mu toll nii maa ngi la tiim, yaa ngi tiim sa jaaru di jaaru de, lu xew noonu lan la? Xanaa da ngaa liw?
Non, liw ma sax, ay mbir la rek.
Ah.
Ay mbir la.
Yaa ngi waajal.
Waaw, pare naa ni arbitre bi ma fi bàyyi.
Waaw. Kon léegi léegi ba ci kanam ah. Jaajëf. Ba ci siyaar naa la.
Waaw, naa ñu ngi nii rek, jërëjëf.
Ci loo ne?
Waaw, ñu si kawam nii rek.
Ñu gis la tey présence bi fii tey nga ànd ak gars yi, ànd ak père. Ah, lan moo waral présence bi fii, teewaay bi?
Ñu doom may la ñu déranger, ñu ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam quoi.
Waaw. Mais Mbagnick, ñu gis jafe-jafe yi, sortie yi mujj yi, ah, sa diggante yaag Souley Gaynde, sa diggante yaag Maguette Seck. Mbagnick andi beneen facette tey, andi entraînement, andi état, andi lépp, mais après mu ñàkk, lan la Mbagnick?
Loolu demee rek, mais liggéey rek, yaa ma Yàlla baax na quoi. Ay nattu rek, mais bu ko Yàlla teggi rek yaa ma gën a xam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, nattu ay kii la rek.
Ay nattu la, Loolu làmb ànd.
Moom làmb ñoo ànd. Mais dina baax.
Incha Allah.
Ndax xale nga, yaa ngi ci làmb, yaa ngi ci yoonu làmb, macha Allah. Yàlla baax na. Yàlla Yàlla def jàmm rek.
Merci waay.
Jaajëf Mbagnick.
Organisation.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Monsieur Cheikh Sarr. Yàlla na jàmm yàgg.
Lan ngeen ñëwee tey?
Cheikh Sarr mu ngi noonu.
Yàlla suturaal ñu may ñu Boo xoolee xam ne liggéey na quoi, dañ na coono.
Dama wax ne liggéey na ci
Waaw.
Kenn ku ci nekk
Yàlla Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Incha Allah.
Alaaji Cheikh Sarr.
Macha Allah.
Bokk ci ñi loo xam ne.
Espagne nga dem.
Aca dëgg, aca aca aca.
Macha Allah, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Yaakaar naa ne Kon ñu ngi koy nuyu.
Di la xamal ne fi nga ko teg foofu la. Bàyyi nañ la xel.
Di ko ñaanal Yàlla. Alaaji très Maa la ko wax.
Waaw. Kon Laurent lan la war a bëree?
Ramdan.
Lu mu war a bëre mooy maanaam.
Se prépare Ramdan. Ñëwal nga jege si.
Quoi, Cheikh maam kenn du dem di di wane say Waaw, mais ndam rek incha Allah.
Ramdan, ñëwal nga jege si.
Parce que dafa am ci lu mu jugee nag.
Ramdan.
Waaw, dafa am ci lu mu jugee.
Waaw.
Waaw, mu dal def naan.
Ñëwal nga jege si.
Yàlla mooy may quoi.
Aca Badara.
Lu mu jot a jógee loolu passé na quoi.
Waaw.
Waaye sax moom lu nekk si kanam la lay xool quoi.
La ñuy xool,
waaw, dañuy ñaan da ngay ñaan te Yàlla may ko ndam quoi.
Waaw, incha Allah. Loolu am na solo, kontaan naa mbër.
Ñoo far la.
Jaajëf.
Wallaahi kii li ma koy yen adversaire am du ko yen loolu.
Bàyyi li ngay wax.
Barke alxuraanul karim.
Contact yeeg lépp.
Billaay wallaay wa taalaay.
Kon Mamour mënu téye kii.
Déggoo ma de, kii du Mamor, kii 9 points laa ko laaj.
Laa ilaaha.
Billaay wallaay wa taalaay, kii laaju ma ko Mamor sax.
Du combat bi moo ko tax a
Mamor bu laajoon ñu daw du ko jël.
Laa ilaaha illallah.
Ñaata nit ñoo ko jël daw.
Laaj naa ko, mu ni ma non, damaa pare moo tax.
Déggoo ma de, classe bi ñaari nit ñoo ko jël daw, Mamor ñëw.
Bari na.
Mamor dañ koy dolli si yoon bi rek.
Waaw.
Billaay wallaay wa taalaay.
Mais Mamour nee na ma damaa pare moo tax.
Waaye Mamor ñoo gën a pare fuuf. Ñun ñi nga xamante ne dañoo ne ku ñëw baax na. Xanaa ñoo ko gën a pare.
Ah.
Barki alxuraan.
Kon ba ci kanam.
Kii moo gën a métti ñi nekk si classe bi yëpp.
Ah.
Waaw.
Kon bu ci kanamee dina
9 points lañ ko laaj. Billaay wallaay wa taalaay, 9 points.
Point.
Voilà.
Te da koy andi.
Laaj ñu ko leneen lu dul 9 points, da koy indi far force.
La ilaha illallah.
Mu neex kaay mu naqari kaay da koy indi.
Kon ba ci kanam.
Voilà mooy.
Na nga waar. Waa lépp jàmm. Ñu ngi siyaar bu baax. Jaajëf. Naka wàccaay bi?
Naa ñoo si kawam.
Ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar wér.
Léegi laa gis Mamour léegi.
Waaw.
Moom mu ne ma arbitre bi la fi bàyyi.
Lekk laa koy def tey, dama koy lekk.
Da koy lekk.
Dama koy lekk tey.
La ilaha illallah. Kon Ah.
Maa la wax loolu, maa ko fa am.
Kon ba ci kanam.
Saa waay taxumaa jóg de, man 9 points lañ ma laaj te 9 points laa indi.
Taxulaa jóg.
Non, 9 points lañ ma laaj, 9.
Ci gars yi rek.
Waaw.
Mais ci kanam.
9 lañ ma laaj, laaj ñu ma 3 de.
Ah.
9 lañ ma laaj.
9 lañ la laaj.
Waaw, te day ñëw.
Loolu am na solo.
Maa la wax loolu.
Ba ci kanam mbër.
Waaw.
Gars yi siyaar na ma leen.
Mbër siyaar nañ la.
Su baaxee rek. Yaa ko baax.
Demba Baldé se prépare.
Babacar.
Waaw.
Laurent ngi noonu sama ñaama.
Waaw, Laurent mu ngi noonu.
Demba Baldé se prépare.
Laurent ñaama.
Kii mu ngi ci ay wàccaayam.
Rakku Liss Ndiago la, doomu jàmm gën la, bu jógee jàmm gën lay jóg, jàmm gën a ko bëgg.
Loolu dafa leer jara.
Ndeysaan.
Loolu dafa leer. Waaye nag jara.
Waaw.
Si lim jugee.
Waaw.
Tey ndam rek ko arrangé Laurent Ndiago. Moom xam na ko. Boo gisee maanaam mu ne tekk dal. Xam na ne bis bi boo ko gisee ni mu ñëwee nga xam ne bis bu mu fonk la tey. Mais Laurent day neexal lamb. Macha Allah. Dafa am xorom macha Allah. Ndeysaan Laurent mu ngi noonu waaye mu ngi noppi rek jël.
Waaw gis la.
Dara. Ndeysaan. Cee Laurent.
Yaa koy di leen.
Waaw.
Li ngeen am ak
Waaw, champion la ñuy bëreel, naan la ñuy bëreel, waaye gis nga li ñuy bëreel lamb ji bëre moo koy ubbi, xeex ba koy ubbi, ah mu ne koy jeexal benn cong la.
Ah baakat.
Benn cong la.
Benn song.
Xeex song.
Ah. Ci kiri
Calki mooy tuus.
Maa la li ma la wax, bi nga ñëwaat jël ma, bi nga ñëwaat warul gis ma ni ma loo xool.
Le grand champion.
Incha Allah.
Ci Zador. Zador a ngoog.
Déranger mooy tuus.
Ndiago ngi
Diène Kaïré moo ko andu.
Ndiago war baa ngi noonu. Bër. Yàlla dogal na nga génn ci Lac Rose. Jóge ci waa Fass. Tey sax ci ñëwaat ci waa Grand Dakar.
Ay jaay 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 jaay.
Ah. 2-0. Am fu mu jógee. Lan nga ko digal loo ko yabee?
Waaw, mooy tey jii diggante quoi, boo xoolee xam ni entraîné yi na doole quoi.
Waaw.
Parce que ñaan tam yàlla may ko ndam quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que bu dee adversaire moom amul leen ñu koy jiital quoi.
Ah.
Waaw, dañ koy ñaan yàlla quoi, amul non non non.
Amul ci
Dañ koy ñaan yàlla may ko ndam rek.
Ndeysaan. Yow it ñu ngi lay félicité ah. Bi nga demee Espagne ñëpp seetaan nañ.
Waaw.
Nga dem ñëw jëlee fa ndam. Sénégal yëpp xamuñu la woon, mais bi nga demee ba ñëw xam nañ la.
Incha Allah.
Ñu ngi lay encouragé bu baax. Fi ko teg foofu rek la. Dinañ ñëw gàlle. Ñu waxtaane ko. Jaajëf.
Ak anniversaire de la jeunesse. Xam nga ne xale ñun ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla xale yi ñu fàtte wuute ko leen, waaye boo ñëwee ñu jël ministère de la culture, boole ko sport, boole ko jeunesse, jox ko xam nga ne lépp ay culture la. Douze weer way fecc mi lépp ay culture la. Sport bi moo tax mooy jëlee ànd ak le président mi ngi ci kaw tribune bi, maa la ko wax. Waaye combat bi yàgg na waay. Ay
Ada ngoog. Ada ngoog.
Maa la ko wax.
Ada Ndakaaru.
Ah, maa la ko wax. Xale yaa ngi noonu. Ah, yàgg la muñ, waaye ku muñ muñ, yàgg la muñ, yàgg la muñ.
Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru ñu noonu. Jël Diop Sangomar.
Waaw. Ndeysaan.
Ma ne ko Jël Diop Sangomar.
Ada ngoog.
Waa Fass a ngi noonu.
Waa Fass.
Fass bee tëjee.
Waaw.
Ñoom la àndal, ànd ak Serigne Mor.
Ndeysaan sëñ Mor.
Sama kara ngi noonu ndeysaan.
La ilaha illallah.
Xaritam di waayam.
Di léppam.
Ndeysaan. Ada ngi noonu de. Hey Ada Fass Lac de Guiers.
Cey bii combat.
Babacar 18h30 li xeeñ. Babacar 18h30.
Waaw.
Lu nar a am fii biir arène nationale.
Je donne ma langue au chat.
Babacar arène nationale.
Li war a am.
18h30 lu fi nar a xew.
La ilaha illallah.
Revanche la Moustapha Gueye.
Waaw.
Lac de Guiers numéro 2.
Ndeysaan ndeysaan.
Revanche la Lac de Guiers numéro 1 ak Moustapha Gueye.
La ilaha illallah.
Ada Fass war a ñëw dugg biir arène nationale.
Waaw.
Day jël revanche wala Lac de Guiers day jël revanche.
Waaw.
Ndax Mouhamed Ali Moustapha Gueye bëre woon nañ ma am nu mu demee.
Ndeysaan.
Moustapha Gueye numéro 2 bëre nag nga xam ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Ndeysaan.
Lac de Guiers numéro 2 daan ko.
Waaw.
Waaye Moustapha Gueye Moustapha Gueye dem na biir Fass jàppale Ada Fass.
Ndeysaan.
Ada day relever défi bi wala revanche bi tey noonu lay demee.
Ada ngo Ada dafa sawar.
La délégation gambienne.
Ada dafa sawar.
Dernier appel pour Eumeu Junior. Dernier appel pour Eumeu Junior.
Ada ngoog.
La Golo.
Ada Ndakaaru.
L'ingénieur des sons. Jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen.
Da ko koy joxoñ naat la.
Ama Junior, ñëwal nga taxaw. ETDR, établissement Touba.
Tey mu neex. Ada Fass jël na nag xala ko Moustapha Gueye. Loolu lu muy tekk Sëriñ Mor ko jël Sëriñ Mor. Jël Sëriñ Mor.
Mu ngi koy ñaanal.
Ma ngi koy ñaanal ca naat ba. Magum mbër la. Ma ne ko magum mbër la, jël sarax du ko.
Te Fass la dëkk.
Waaw. Jël sarax du ko yàqal dara, du ko fekk fenn.
C'est normal.
Magum mbër la, yàgg na kaa def.
Ragal péete day xañ a wërsëg.
Maa la ko wax.
Ndeysaan. Oh, Ada pare na. Waaw, waaw, waaw.
Vendredi ngeen jël si ma waa gis nga. Ndeysaan.
Félicitation.
Deux, dama ko gëj a dégg, 2 ans dégguma Samay pison tey ba may jël lan la muy wax.
Félicitation.
Laurent, ndam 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 ndam. Pison yi ndam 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 ndam, ñàkk nga jom ko nga dégg félicitation. Waaw. Ah mais garaaw. Waaw man la. Nan laa ko daane? Waaw, dama ko dóor. Waxoon naa leen lamb ji fii lay jeexee. Voilà maayo.
Baax na waaw.